Jërëjëf.
Ñëpp kontaan nañ ci yëf yi.
Jërëjëf.
Noo gisee jëfu ren ak ci daaw?
Waaw, sant Serigne Saliou Mbacké. Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin, amiin.
Tey ñaanal sëñ Sall Ndigal Thioune. Yàlla yokk wéram ak fanam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Lii koo xool xam ne boo ci yemoon yegg janatu. Bàyyi nag yi kenn ku nekk ku dàq jël yóbbu sa kër.
Waaw, du tax mu jeex.
Am nga ndam.
Du tax mu jeex.
Waaw, du am nga ndam. Kon dañuy ñaan sëñ Sall Ndigal mu yàgg fi loolu te wér. Màggal gi nag
jekku ji muy jekku màggal gi ak.
Waaw.
Jëf yi muy jëf.
Waaw, sëriñ sunu borom moo ne ci alxuraan, moo giñ ci alxuraan moom. Ne giñ naa ne man yàlla giñ naa ne ku ma sant ma dolli la. Waaw, loolu ci xeetu ibaadaat yi day mel ne boo ko xoolee, benn boobu rek la ci sunu borom giñ ne ku sant.
Ma dolli la.
Giñ naa ne ku sant, giñ naa ne dinaa la dolli.
Ndeysaan.
Waaw, Cheikh Béthio ubbi yoon wii nga xam ne sunu borom moo ko diggoon, du ko diggoon yonent yàlla Yusufa, yonent yàlla Daawuda. Im li woo ala Daawuda sukkuran la ko waxoon, yéen njabootu Daawuda, ndax yéen du ngeen sant. Aaya boobu mi ngi firee ko fii ci waa kër Serigne Touba.
Ndeysaan, billaay dëgg la.
Aaya boobu mi ngi firee ko ci biir kër Serigne Touba.
Waaw.
Liñ fi xamoon mooy ay jàng ak i màggal.
Dëgg la.
Maa ngi koy tuub, ay jàng ak gàmmu lañ fi daan dégg.
Waaw.
Waaye Cheikh Béthio fi ñëw mooy Serigne Saliou.
Indi fi jëf.
Indi fi sant.
Waaw.
Serigne Saliou Mbacké daa toog 87. Daal na suñu diggante ak Serigne Touba.
Waaw.
Dara du su lu sant ak jariñu. Loolu Serigne Saliou ko wax.
Ndeysaan.
Ubbi sëñ Béthio. Sako. Mu mel nii mu mel ci nag yi. Mel nii mu mel ci mel gi. Tey dem na ba yoonu murit tey boo ko xoolee, koo fi seen mi ngi roy ci jëmmi Cheikh Béthio.
Billaay ndeysaan, dëgg la de.
Koo seen mi ngi roy ci jëmmi Cheikh Béthio, ndax sëriñ bi ne moo ne màggal Serigne Touba gi mooy bisub rawante bi. Nga ne ci la ñuy rawante.
Waaw.
Te nee na ku ci raw sa morom, da nga ko xoolee fii ci àddina ak ëllëg ñu jëm.
Ndeysaan.
Loolu Serigne Touba ko wax. Kon day mel ne bu nu tolloo ci waxtu wii ak fi nag toll ak dëkk bi ni mu mel ak gëlëm toll.
Dëgg la. Fi gëlëm toll. Fi gëlëm
Tey sëñ Sall Ndigal def jaar yoon wa bàyyam jaaroon.
Ndeysaan.
Ah, te naan sañ nañ na wàcc na.
Wàcc na de.
Waaye nag duñu wàcc ndax ay taalibe lañ.
Dëgg la.
Dañuy laxasaayu. Tey lañ koy gën a waajaat jëm déwén.
La moo tax loo leen def xeeb ko?
Waaw, sëñ Saliou Mbacké moo ne jëf ju yàlla sunu borom, sunu jëf joo xam ne yàlla sunu borom da koo nangu, bu ko borom jëfee ba pare da koy xeeb.
Billaay.
Sëriñ Saliou yoo ko nax. Nee na jëf joo xam ne sunu borom da koo nangu, bu ko jaam bi jëfee ba pare da koy xeeb.
Billaay. Te yéen loolu jëf xeeb ko. Man loolu jaaxal, loolu jëf xeeb.
Waaw, loolu tawfeex la goo xam ne sëñ Béthio moo ko def. Ndax ku ne xam ne Ndakaaru ak ni mu mel.
Waaw, billaay.
Dëkk bi ak nii mu mel.
Dëgg la.
Ku ne yaa ngi yor loo xam ne da nga koy rompat ndànk-ndànk suuf.
Waaw, billaay.
Waaw, mu dajale lu mel nii. Du problème mu xool. Déedéet, du problème mu deret. Loolu suñu borom moo ko def ci moom.
Parce que boo leen xoolee, bu yàggul dara ngeen jóge ci barabu baayu sëriñ.
Ah waaw.
Yéen a ngi def ci beneen jumaa moo Yéen a ngi koy def.
Waaw. Waaw.
Ngeen ñëw jekku màggal gi nii.
Ah, noonu la demee.
Te boo leen paree nii gàmmu gi ñëw.
Ah, noonu la demee.
Bu leen xool xam ne yéen da ngeen ñeme miraas.
Ah non, fi ñu toll murit moomul dara.
Waaw.
Loo am Sëriñ Tuubaa ko moom.
Billaay ndeysaan.
Te bis boo xam ne mooy bisum njëkkante bi.
Waaw.
Loo ci raw sa morom boo liggéey da nga ko xoree fii ci àddina ba ak ëllëg gënu jëm.
Ndeysaan.
Sëriñ Saliou ko wax.
Waaw.
Bu yegsee bul yërëm sa bopp.
Ak ay leer. Billaay ndeysaan.
Yàlla nañu may wér ak kattan.
Amiin yaa rabbi.
Ba sëñ Sall Ndigal mi yàgg a jiite yoon wii.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Mën ci lii bàyyi mënul. Fii mu ko bàyyi mu yóbbu ko fu ko féete kaw. Rafet nañ ci njort. Ndax géttu gileem gi daawul am.
Dëgg la.
Baas ba ca pénc ba daawul am.
Dëgg la.
Te tey tuwaar fa kàlla kon ñoo ngi bég.
Waaye tamit am na leen loo xam ne dafa am. Mooy que yéen ñi yéen a doon ànd ak baayam.
Waaw, dëgg la.
Moom baayam jóge fi ngeen kon ne ànd ak moom.
Dëgg la.
At bii nga am.
Dëgg la.
Ñu sa morom yu bëri ñu ngi toog ci kër gi.
Dëgg la.
Nga jógee ginnaaw ndindi.
Dëgg la.
Dox di jëm jannatu.
Dëgg la.
Te jàmbaar la ak liggéey suñu peex ji.
Ah déedéet, du jàmbaar, ndimbalu sëñ Tuubaa la.
Waaw.
Waaw, ndax sëñ moom daan wax naan jàmbaar amul.
Waaw, ku ñu Waaw.
Ku ñu dimbale am. Daal na am murit du tële dara.
Dëgg la.
Liggéey bi ma koy dénk 96 la.
96 ndeysaan. Allahu akbar. Ba 2026. Ah. Billaay ndeysaan. Confiance. Ndénkaane ak a fort.
Boobu tolluñu nii.
Déedéet. Déedéet.
Meluñu nii.
Waaw.
Ay gone yu ndaw lañ.
Billaay ndeysaan.
Ñu di ko doxal tey.
Jékki-jékki nga def tekk. Sa xel daa dem ci lu bari.
Waaw.
Loo leen doon dundee ak Cheikh Béthio.
Waaw.
Ndeysaan. Billaay dëgg la. Billaay.
Yàlla ñu ko sëñ Tuubaa fayal.
Amin, amin, amin.
Cheikh Béthio Duñ ko fay ba duñuy tukki.
mooy dëgg. Billaay ndeysaan.
Mënuñu koo fay.
Billaay.
Waaye nag Jëf ji mu jëf Sëriñ Tuubaa, cër ju mu jox, danañ jéem suñu kéem lay kàttan ba sellal ko.
Amin, amin, yàlla nekk ay xéewal.
Ndax wóor nañu ne li fekk ñoo ngi koy sellal di dee ngërëmam.
mbégte Bilaay ndeysaan.
Kon dañuy ñaanal sëñ Sall digal, gàcce ngaalama. Waaw, gàcce ngaalama.
Cheikh Béthio fan la la fekkoon?
Waaw.
Fan la la indi?
Ah waaw, fi mu fekkoon ñëpp rek. Moom fi ko sëriñ Salim Mbacke jëlee.
Ndeysaan.
Man foofu la ma fekkoon.
Bilaay ndeysaan.
Waaw, mooy doonu góor ak Ndakaaru, yor melokaanu góor ak Ndakaaru. Mu dindi loolu ba mu set def ci mbirum Yàlla.
Ndeysaan. Li la jaral nga tuur xéewal.
Waaw.
Dafa rëy, moo tax ma bëgg nga wax, parce que xam naa ne am na fu am na lu bëri loo xalaat.
Waaw, damaa fàttaliku. Bur masaana yegg si waxtu wii.
Ndeysaan.
Di dàq nag yi.
Tey jàmbaar ji.
Téléphone ba du ko fay.
Billaay ndeysaan.
Day woote rek.
Ndeysaan.
Ngir di yëg bàyyi xel ndax murid yi bëgg nañ.
Ndeysaan.
Ndax wóor na ko ne bu murid yi bëggee, Serigne Touba bëgg na.
Billaay ndeysaan.
Day woote rek.
Ndeysaan.
Di laaj. Ñi koy filmer en direct dañ ko ñëw tegal ko ci wetam mu di ko seetaan.
Ndeysaan.
Sama xel daa dem ci wax dëgg Yàlla xam na rek sëñ daal sëñ Sall digal dañ koy ñaanal. Ndax lii mu am tawfeexu sëñ Touba la.
Billaay dëgg la.
Tawfeexu sëñ Touba la. Waaye du jàmbaar bu jaaroon yeneen yoon. Xëy na lii mu mën.
Du ko mën.
Bu ko mënee du feeñ.
Dëgg la.
Jëf joo yëkkati jëme ci sëñ Touba. Jëf la joo xam ne daa bokk ci jëf yi sunu borom damoo ëllëg.
Dëgg la ndeysaan.
Boo amee tawfeexu nag di am ndigalul sëñ Touba, da nga koy fonk.
Billaay.
Te loolu la sëñ bi def.
Ndeysaan.
Kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo ngi sant bu baax.
Jërëjëf.
Tey bég.
Jërëjëf.
Waaw, ca kaw ca kanam.
Kontaan naa bu baax. Africa Press 24.
Africa Press 24.
Année bu yëg ne li nga ànd ak yow.
Ca kaw ca kanam.
Jërëjëf.
At mu jot.
Waaw.
Ngeen ñëw.
Ndeysaan.
Di wane jëfi sëñ Touba ji.
Dëgg la.
Jaar ci Cheikh Béthio.
Ndeysaan.
Pour àddina gépp gis ko. Kon yéen a ngi ci biir liggéeyu sëñ Touba bi.
Billaay.
Waaw, yéen a ngi ci biir liggéeyu sëñ Touba bi.
Waaw.
Yéen a ngi ci seen liggéeyu bopp.
Ndeysaan.
Di jaami koom.
Ndeysaan.
Waaye yéen a ngi ci biir liggéeyu sëñ Touba bi.
Waaw.
Yàlla na leen ko fay ba mu doon ay télé.
Amiin yaa Jërëjëf.
Barkeb sëñ Saliou Mbacké. Jërëjëf.
Kontaan naa bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Saa baay.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, dégg ngeen ko noonu ndeysaan, lu jóge ci xol ci xol lay des. Ndax wax dëgg Yàlla, nit magum jëmm lu ko jaral tuuri xewal dëgg la. Bu doon ay caaxaan la wala ay fola wala ay mumbaay la, wallaahi du génne ay xéewalam. La mu xalaat nag ba ay rongañam wadd moo ko xam, waaye li ma mën a xam rek mooy du ay caaxaan moo tax mu génne rongoñam, du ay wax baat bu neex moo tax mu génne rongoñam, du ay fo moo tax mu génne rongoñam, waaye xelam ca la mu dem ak fa ko Cheikh Béthio tolloon ak fa mu koy yóbbu, looloo waral li yëpp. Waaye nag sunu borom yokk ay leeram, taas si barkeem, yokk xéewal ñi nga xamante ne ñooy ci ginnaawam ñooy jëf jëf tal nii. Ndax wax dëgg Yàlla mënoon naa dem jëfkat du fi ne bay romb ci ay tàngam, waaye ku xalaat ni Cheikh Béthio dem na, waaye Serigne Saliou Ndigal Thioune mi ngi fi. Kon day mel ne Cheikh Béthio mi ngi fi ba tey. Ndax wax dëgg Yàlla, ku xool jëf ji nga xam ni amul dara lu manqué, au contraire dafa yokk, waaye dara manqué wul.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.